Fallu yàgg nga daan um nga lambi soo daan ñoo ngi lay siyaare. Yaa di samsu soo daan Fallu yàgg nga daan Um nga lambi soo daan ñoo ngi lay siyaare.
Ci gën a saf. Danaa wax naa ne yaare ñu fi bàyyi Mooy xaj ak xajoo. Lu fi waaye indaale ci lu dul noonu danañ la ko xajal ba mu set, lu fi waaye indaale itam danañ la ko xajoowaale. Kon Cheikh Mamadou Fadil mooy jëmmi laabiir. Laabiir nag mooy dëggi-dëggi diine, ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ad diinu nasiha lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati muslimin wa ammatihim. Dafa wax ne diine bu ñu koy wax mooy laabiir. Ñu ne ko laabiir ci ku muy jëm, mu ne ci Yàlla ak ci téereem bi ak yonenteem bi ak kilifa yi ak mbooloo mi. Mu ne laabiir ci Yàlla mooy gëm ko ak topp ko ak doyloo ko, bañ koo bokkaale dara. Laabiir ci téereem bi itam moo di ko jàng, di jëfe ndigali, di bàyyi ay tereem, di tiit ci ay xuppeem, di bég ci ay mbégleem. Laabiir ci yonente bi itam mooy topp ko ak gëm ko ak doyloo ko. Laabiir ci kilifa yi nag mooy jox leen cër bi ñu yelloon ak daraja ji nga xam ne suñu borom jox na leen ko. Laabiir ci mbooloo mi nag mooy ëmmal leen njariñ, muñ seen lor, xajoo seen lépp, ni ko Cheikh Mamadou Fadil Mbacké defe woon. Te loolu itam kenn ku ci ne war na koy jéem a roy ci moom, di jëllale, di jéggale, ndax suñu borom kat wax na ci Alxuraan ne Yàlla suñu borom kat bu leen doon toppee rëcc rëcc ak ñaawteef ak yi nga xam ne yéen a ngi koy def, kon kenn du desati ci kaw suuf. Wala yuwaaxisu llaahu naasa bimaa kasabu maa taraka ala zahriha min dabbatin. Kon muy jikko joo xam ne kenn ku ne war na koy roy ci Cheikh Mouhamadou Fadil. Ba ci loolu ko waaye tam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne amarani rabbi bi an asila man qataani wa bi an asila man qataani wa utiya man xaramani wa afu an man zalamani. Nee na sunu borom digal na ma mooy jokk ku ma dox, di jox ku ma xañ, di jéggal ku ma tooñ. Loolu la Sëriñ Tuubaa doon ci moom ba tax mu wax ne afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahum. Kon Sëriñ Tuubaa foofu la nekkoon. Daan na waxit ne kuy tooñ du mucc, waaye kuy fay du ñoom. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ci kilifay diine yi, waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu àdduna, te ki nga xam ne moo fi teewal président de la République di Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'énergie, di koo xam ne xarit la, di wóola, di taalibe, ndax liggéey bee sëriñ bi di liggéey lu ci Masaalikul Jinaan, commission technique ba moo ko jiite lu yàgg boo nekkagul ministre. Ba Yàlla dogal na keroog bañ koy fal ministre booba looloo ko yëkkati woon, mu ñëw ca sama kër, ci sama tool ya, ci att ba fañ toog di waxtaan, fa lañ ko woowee, wax ko ne ko nommé nañ la ministre. Kon loolu jiitu na toogaayam bi. Di nuyu itam mboolem ñu ñu àndal, bàyyiwuñ ci kenn. Bu ma limee damay juum, waaye nag mënu see ñàkk a tudd sunu jarbaat di Xaadim Diop, ministre bi nga xam ne moom la àndal ak mboolem ñu ci des ñëpp. Di nuyu itam yeneen délégation yi nga xam ne ñoo fi ñëw ci parti politique yi te ñu tudd leen lépp léegi. Boo xasee ba tudd état Sénégal rek, ñëpp dugg nañ ci biir. Kon loolu rek la ñu amoon ci li ñuy wax, di ko jeexale rek di fàttali nag fi nga xam ne fi la ñu war a nekk ci Serigne Touba, ndax ñun ñi nga xam ne dañoo bokk ci Serigne Touba, Serigne Touba dañoo defal loo xam ne mënuñu ko fay, mënuñu ko jéem fay sax, ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne lii ma Serigne Touba defal de dafa rëy lool ba xawma dara lu ma koy sant. Lépp lu may yëkkati nag bëgg ko sant, lu mu rëy rëy ma xool ko lépp di yëfam, may naa daw dàkk ko ci bëggam. Kon nag li ñu koy dàkk ci bëggam nag mooy lépp loo xam ne xam na ni bëggu Serigne Touba, bu fekkente ne mënuñu faa nekk ba 100% itam miya bil miya, ñu jéem fexe ba góorgóorlu ca lañ mën. Ndax Cheikh Mamadou Fari daana wax ne nit boo koy topp yoon moom jaaroon dañ cee jaar, waaye bu jëmee penk nga jëm sow ba noppi moom nga topp, yàgg-yàgg du ngeen daje.
Loolu itam li ma ci fàttali rek benn xisa bu gàtt la, ndax Serigne Touba dafa waxoon ne yéen ñi bokk ci man defal naa leen loo xam ne buur du leen dàq fu muy tëdd, du leen dàq lu muy sol, du leen dàq lu muy lekke, te kuy rëbb buur teggi leen. Loola nag muy loo xam ne képp ku bokk Serigne Touba war nga ko fàttali. Danaa ci fàttali itam benn xissa bu am solo boo xam ne Serigne Touba ba mu koy def, nga xam ne Serigne bi ba mu jugee rek Yàlla da ko melal ni mu war a mel, boo wàcc fanweeri at la toll ci saahir. Maam Mor Anta Sali di fi dooru jóge, ñu wax Serigne Touba ne ko dañ laa bëgg yóbbu ca Lat Joor ki nga xam ne moo ko jullee woon, bu ko defee ñu jaale ko Lat Joor ndax ni mu demee woon ak moom, waaye ñu dénk ko wax ko ne ko na la teg ci place bi nga xam ne fi la tegoon, fi mu tegoon sa wajur. Serigne Touba ne ko li nga wax ci njaal mi sant naa ci, rafetlu naa ko, waaye wa am maa nag di jël sama tànk di ko jëmale ci buur buur Yàlla, loolu moom rus na ko. Ba nga xamee loolu am na booba ci ñi nga xam ne xamuñu nitu Yàlla dañoo jàpp ne kii dafa nitoo di ko, ñi nga xam ne ñu baax lañ nag loolu yéem lañ xam ne lu baax du fi des ba mukk. Ci la Serigne Touba taalife xasida xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Mu wax leen ni leen yéen ñi nga xam ne da ngeen may wax naan ma jëm leen demal ci buur yi, maa ngi leen di xamal ne daal soxaluma buur buur Yàlla. Man itam nag annee ufawidu axwaali liman ajasu xan xaali anfusihim ajsal masakini. Nee naka laay jëmee jële sama yitte samay aajo di ko wekk buur boo xam ne mënta lijjanti mbiru boppam asamaa di lijjanti mbiru jàmbur. Yow ma ci yedd nag na nga xam ne jërul ngay sorel ci yedd yi ma yedd, ndax man ñàkk àdduna doonul loo xam ne lu metti la ci man, lu diis la ci man. Ñu dox ab diir, ki nga xam ne moo fi nekkoon buur Lat Joor di insister lool ngir bëgg Serigne Touba ñëw. Ba mu ko sonalee ba sonal ko, Serigne Touba bind ko mel ni bind wax ko ne ko astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin xayrillah. Mu ne ko rus naa yëkkati sama tànk malaayika yi di ma seen moo koy jëmale ci buur boo xam ne du Yàlla. Ba mu insisté waatee, Serigne Touba bind am mbind yónnee ko, waxe ku ñuy wax Ibnu Maslama, wax ju yàgg la, ne ko as al aalimu ala abwaabi salaatini kazzubaabi ala al-azira. Mu ne ko boroom xam-xam buy baagante ci diggante buur yi, bunti buur yi, mi ngi mel ne weñ woo xam ne daa tiim sobe. Ba mu ko waxee loolu, Lat Joor wax ko Xaalima Jaxate na ko jàggal ma ko. Xaalima Jaxate jàng ko ne ko lii de maa ko moom. Xaalima Jaxate ne ko Lat Joor ne ko firil ma ko, mu firil ko ko. Mu ne ko yow yaa ma tane ndax yow yaay weñ wi, man na xam nga li ma doon. Kon nag ñun ñu bokk ci Serigne Touba war nañoo gën a xam li ñu Serigne Touba defal, te xam ne Serigne Touba nag fàggoon nañu loo xam ne la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon président Abdou Diouf rek laay fàttali wax, da ko waxoon ne ko sa doole ji de dafa son ndox ci doole Serigne Touba ji. Ne ko ndax tey jii de boo soxla woon 1000 nit, ma soxla 1000 nit, man nga koo am ni ma ko amee, waaye duñ bokk nuñ koy amee. Mu ne ko ndax yow boo wootee danga leen jox leen indi, danga leen joxu añ, te danga leen wax liñ leen di doyee. Man nag bu ma waxoon ne ku yaakaar Serigne Touba laa soxla, du ma leen jox lu leen indi, du ma leen joxu añ, te mën nañoo bañ a xam li ma leen doyee. Kon nag loola nañ ci yem te bañ koo weesu, te xam ne Serigne Touba faggu li nga xam ne nag moo ne ci biti moom lam ci waxoon rek, daa waxoon ne daa woon mboolem taalib yëpp def leen ñaari xaaj, wax ak ñi nga xam ne ñoom la am njëkk mu jóge ci géej gi, wax ak ñi nga xam ne ñoom la am ginnaaw mu jóge ci géej gi. Daal di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen laa am ginnaaw bu mu jóge ci sama tukki bu tedd ba, ak yéen ñi ma amul ñëpp te xal seen leen am, yéen laay bëgg a waxal lii may bëgg a wax ak yéen. Loola moo di ak bëgg, akuk ragal, akuk yaakaar, akuk jaamu, bu leen ko defal ku du Yàlla.
Daane ndax àdduna bii de lu fi waaye gën a bëgg te du Yàlla, loolee dana wëlbatiku nekk sa Yàlla nga di ko jaam te doo ko sañ a bañ. Mais te buur boo mën a jaam te du Yàlla nag da nga bëgg ci moom dara bis mu lottu ca dikk fa saaborom di ko fa diis, mu ne boobaa yéen na leen fa fekk. Daal koy rëdd wërale, daan def naa rëdd wi nag muy seen sange, lu ne ci ginnaaw rëdd bi rek di leen kobos di leen woo, lu duuf duuf lu rëy rëy bu keroog bu leen ko seetaan, bu leen ko geesu ndax seetaane la. Lii ma leen digal te di ko jëfe nag ku leen ko mën a digal neen ko toppee. Wax mas naa wax sëñ Masamba nag ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seytaan ne ñëw na ci man wax ma ne ma fu ne jaar naa la fi mënulu ma la dara, waaye danaa fexe ba jaxase leen naag ci sama mbooloo ak leen naag ci sa mbooloo ba kenn du leen maa tàggale. Kon nag bépp taalib bu yaakaar Sëñ Tuubaa te la ngay wax di dëgg ci yow, ndax ab taalib bi kat ku ko wax boo waxee ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, du àllaaxira kese, àdduna di ca dugg, kon yaa dugal sa bopp. Képp koo xam ne na natt nga sa bopp mu wóor la ne bu taalibe Sëñ Tuubaa yépp meloon na yow yoon mu rek gent na nga xam ne ca seetaan yooyu nga bokk. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci ndigal ak kilifteef ak ci turu Sëriñ Abul Baraka Mbakke Ibnu Cheikh Ahmadul Fadal. Yàlla na yàgg lool ci taxawaay ci toogaayam bi, ànd kook rakkam yi nga xam ne ñoo fi nekk, ci ndigalul ki nga xam ne moom la dénkoon lépp lu jëm ci màggal gi, muy jëwriñu màggal gi, muy Cheikh Abdul Fatah Mbakke Ibnu Cheikh Ahmadul Fadal. Ñu fas yéene jàllale kàddu yu gàtt yoo xam ne daanaka lu ñuy wax xamatuñ ko, ndax kàddu yu am solo yi nga xam ne bu ñu yëkkati woon jotaay bi ñaan mu doy sëkk, muy kàddu Cheikh Amadou Bachir. Yal na yàgg, Yàlla yàggal taxawaayam lool ca may ko wér. Wax ji am na solo lool. Kàddu yi day bi ci jiitu moom moo di ndokkeel bu baax ñi teew ci jotaay bi ñëpp ak ñi dégg suñu kàddu ci bis bi nga xam ne mooy juróom-ñaari fan ci weeru juin bi ñu nekk, ca mu tombe woon ak bis bi nga xam ne Sëriñ Ahmadul Fadal ci la ubbi woon jumaa ji, amoon ci mbég mu rëy rëy moo xam ne musta am mbég mu ni toll ginnaaw matuk jumaa ji nga xam ne moo nekkoon yitteem ji gënoon a kawe ci ak dundam. Lu mu amoon ci la ko doon def, lu mu xamoon ci la ko doon wax, yitteem yépp nekkoon jumaa ji. Yàlla dogal bis bii nekkoon bisu mbégteem bi gënoon a rëy, mu yëkkati woon doomu jumaa ji muy caabi ji, ubbi woon ko. Kon ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp. Ñaareel bi mooy lu jëm ci fàttali nit ñi. Sëriñ bi nee ñu fàttali nit ñi bu baax a baax ne jamono dëgg na metti na, njàmbat yi bari na, coow li bari na lool, daanaka néewaa na kuy sant. Waaye sëriñ bi bëgg ñu fàttali ko bu baax xéewal yi ñu Yàlla defal ba tax ñuy jiital cant ci ak njàmbat, ndax néewaa na kuy jàmbat fekk lu mu lekk tax, néewaa na kuy jàmbat fekk lu mu naan a tax, néewaa na kuy jàmbat fekk lu mu solo tax. Li ci ëpp ci njàmbat li loo denc lay doon, waaye nekkul ñett yooyee. Ca amoon na jamono yoo xam ne day jamono metti woon na ba nit am lu mu sol te ko, jamono metti woon na ba nit am lu mu lekk te ko, jamono metti woon na ba nit am lu mu naan te ko, ca téewul ñu daan dund ci jamono yooyee. Ca jamono yi ñu nekk nag, li njàmbat li bari bari comme doon ci ñun, ñaare boo seetloo sa bopp man ngaa génne sa poche portable boo xam ne ba sa waajur di toll ni yow, boo miraasoon li mu am lépp portable bee ko gën a cher, ci téewul yow ngay jàmbat. Nañu sant Yàlla bu baax ndax xéewal yi bari na. Moom la Cheikh Amadou Fadal doon wax naan: fal taxmadillaha rabbal arshi mawlaaka li annahu xayray daarayni awlaaka id kulli yawmin tara ma tastaaynu bihi min amri dunyaaka aw li amri uxraaka. Sëriñ Fallu nee na santal sa borom subhanahu wa taala, santal Yàlla waxtu wu nekk, bul dañ di sant Yàlla, ndax nee na foo toll yaa ngi gis xéewal gule Yàlla xéewalal goo xam ne sant rek ko war, benn mu lay jariñ ci àdduna wala mu lay jariñ ci àllaxira. Doomu aadama li ko Yàlla xéewalal bu tutee woon loxoom dana lot lool ci wutal ko boppam. Lan moo gën a jafe, lan moo gën a jafee mucc, lan moo gën a jafee muñ, moo di ak noyyi. Ca borom bi subhaanahu wa taala ni nga xamee ni la ko bàyyee, noyyi yomb lool ci nit ñi, ngelaw lu yomb lool ci nit ñi. Bu doonoon noyyi ci conteneur lay nekk, yaakaar naa njàmbat yi dana bari lool, ndax dana bari ñuy faatu ñoo xam ne duñ ci jot. Waaye Yàlla ni mu yombale noyyi gi, Nga xam ne ngelaw li nga xam ne kenn mënutul téye sa bopp, kenn mënu koo muñ, ni ko borom bi subhanahu wa taala yombale ci xéewalam la, loo xam ne ku ciy dund di noyyi ci am ñoo xam ne noyyeetuñ, di dund tal ko ci am ñoo xam ne talatuñ ko, di dund wér ci am ñoo xam ne wéruñu, di dund moom sa bopp ci am ñoo xam ne moomuñ sa bopp. Kon njàmbat li yaakaar naa warut. Sëriñ bi nee na nañu fàttali ko borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax, cay sant, ca bàyyi xel nag li ëpp ci njàmbat li, li ñu ko yóbbee, li ëpp ci nattu yi li ñu ko yóbbee, li ëpp ci metti yi li ñu ko yóbbee, li ëpp ci bekkoor yi li ñu ko yóbbee, mooy ñun ñoo ko tegoon suñu bopp. Borom bi subhanahu wa taala waxoon na ci alquran al karim ne mboolem li nga xam ne moo feeñ ci kaw suuf day du dara lu dul ne doomu aadama yi ñoo ko faggul seen bopp, seeni jëf la, seeni waxin la, seeni bàkkaar yu bari la. Yàlla nee na nag ma leen ci nattoo. Lan moo tax natt bi mooy ngir ñuy del si laallahum yarji'un. Nee na kon nañu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, tuubaat suñu bàkkaar yi, xoolaat suñu bopp, seetal li taxoon borom bi subhanahu wa taala bind ñu, indi ñu fi, te moom moo ñu jaamoo ko, ñu sax ci guddi ak bëccëg nekk ci. Nee na loolu mooy li nga xam ne moo gën a moo tax bàyyi xel ca moytu bu baax njàmbat. Ñaareel bi nag nee na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon képp koo xam ne gis nga loo xam ne du noona, nee na na nga ko wax, na nga ko dindi ci say loxo boo ko mënee. Boo ko mënut na nga ko wax ci sa ba reeteet ko ba ñëpp xam ne naqar na la. Boo ko mënut nag nee na na nga ko naqarlu ci sa xol ba nga xam ne naqar na la. Nee na jamono yi ñu nekk nag bari na lool yu ñuy jëfandikoo di ko jëflante ci yoo xam ne day doyadal lislaam, ca muy yu fës léegi, télé yi di ko wone, rajo yi di ko waxtaane, jataay yi mu cay fës, ca mu nekk loo xam ne moom munu cee noppi, njabootu Cheikh Amadou Fadal munuñ cee noppi, ndax amuñ lu may loolu. La ca jiitu mooy alquranul karim ju tedd ji nga xam ne amuñu lenn lu dul moom, muy téere borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne sifatun min sifatillah la, melo la ci meloy borom bi subhanahu wa taala. Du mbindeef mel na moom képp ngay mën a laal sa loxo ci kaw suuf ne lii lay du mbindeef. Nee na gis na ne bu baax a baax ñi ngi koy doyadal ci ay anam yu yéeme. Boo demee ci mbëri lamb yi ña nga ca, rawatina ni ñu koy defee, di ko def ci ak col, di ko def ci ay melokaan yoo xam ne toroxal alxuraan mënu ko weesu, nekk ci ab diggub géew, summi ko ba mel na nu doy waar, sol mbub moo xam ne dañ ko bind alxuraan ba mu fees, yemoo ci nag nga yor kaamilu alxuraan ba ci digg kaamil, ca digg jataay ya, ba di ko jox nit koo xam ne xamoo ab julit la wala du julit, ba mu di ko béccingal di ko toroxal. Boobaa yow yaa toroxal alxuraan, yaa doyadal alxuraan. Ci alxuraan ku ko toroxal ku ne borom bi subhanahu wa taala dana toroxal. Nee na nañu fonkaat téere bi, nañu warmaalaat téere bi, nañu màggalaat téere bi, di xam ne sunu lépp mi ngi ci alxuraanul karim boobu. Amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad usbitat fihi irshadan liman fahima. Nee na nañu jàpp alxuraan, nañu ko màggal, ca bàyyi loo xam ne bari na ñoo xam ne bu dee xër la, bu dee ab jabar la ko wax, bu dee ab seetkat la ko wax, lu mu mën di doon jërul nga ko jënde loolee, ndax warmaal alxuraan, màggal alxuraan mooy warmaal sa bopp, mooy màggal sa bopp, mooy yëkkat sa bopp. Loo ñu def ci safaan ba it sa bopp nga koy def. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nee na ñaareel bi ci loo xam ne fës na ci réew mi, nee na mbirum loolu ñuy wax, nga xam ne borom ñaari tur yi ñuy wax, nga xam ne siiw lool ci réew mi, réew moo xam ne 95% ci ay jullit lañ, ñu dem ba message boobu doy waar, ñu di ko oyofal, di ko oyofal, di ko oyofal ba mu mujj mel ne débat la daal national boo xam ne daanaka lu oyof la, lu doyadi la, ca lu rëy rëy la fa borom bi subhanahu wa taala. Amul wenn xeet woo xam ne ñi ngay jëfandikoo loole lu dul ne borom bi subhanahu wa taala daf leen a alak, daf leen a toroxal. Ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may na ko ci xeetam loo xam ne danañ jëf ay bakkaar yu baree baree bari yoo xam ne dañ koy toggoo, yoo xam ne benn bu nekk ci bàkkaar yooyu alagoon nañ ci xeet yu jiitoon ci ñun. Yërmande ak wormaal gu yàlla wormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñun alaguñu ci wet googu. Waaye nag métti dana am, tiis dana am, bekkoor mën naa am, ay nattu mën naa am, mbugalum yawmal xiyaamati akbar mu tarit mën naa am ci képp koo xam da koo seetaan. Sëriñ bi nag nee na kon moom mënut a seetaan loolu, li mu ci man moom mooy kàddoom yëkkatu ci. Képp koo xam ne weesu na loolu nag war nga caa yëkkati, lu mel ni président de la république, lu mel ni état bi, ñoom ñoo laaj réew mi ñu jox leen ko. Nañu bàyyi xel ne ñooy al mas'ulun amaam allahi subhanahu wa taala. Lépp luy xew ci réew mi yawmal xiyaam danañ leen ko xisaab, dañ leen ko laaj. Kon bàyyi yenn yi muy jàll, bàyyi yenn yi ñu di ko doyadal, bàyyi yenn yi ñu di ko waxtaane ba àgg ci naan dañoo bëgg suñu àqi bopp, dañoo bëgg suñu luwaay bopp, dañoo bëgg ñu dem assemblée ñu defal ñu nangam ak nangam, ñu di ko xalaat ci réew mi. Sëriñ bi nee na lu ñaaw a ngi noonu, lu bon a ngi noonu, loo xam ne naqaroon na ko ba fa kanam yàlla, di ko ànd ak njabootu Cheikh Amadou Fall gépp, njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Nee na ñaareel bi mooy ni nga xam ne la ñuy doyadale lu jëm ci wàllu sàngara. Bari na lool léegi ci réew mi ñu yoromal ko ci xale yi, ba xale yu ndaw yoo xam ne xàmmewuñ mbuusu ndox ga ak mbuusu sàngara, di ko def ci ay mbuus, di ko jaayee lu yomb, di mandal doomi jullit ñi, di leen mandal ci sàngara. Ca borom bi subhanahu wa taala wax ci lu doy waar: innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflihun. Borom bi subhanahu wa taala nee na sàngara dafa xaraam, nee na carte dafa xaraam. Ca ñaareelu anam bi ci la nekk mooy carte gi bari na ci réew mi lool, dañ koo systématiser ci façon boo xam ne nit ñi ñu ngi leen di carte loo ca xamul ñu ngi leen di carte loo, jullit ñaa ngi carte ca xamatuñ ñu ngi carte.
SMS yi ñuy def, ku envoyé nangam da nga gagné oto, ku envoyé nangam da ngaa gagné 100 000, ku envoyé nangam da nga gagné kër. Jullit ñi di ci def seen lépp, xale yi di ci lijjanti ay 300, di envoyé ay 400, de nit ñi wàññi, jigéen ñi wàññi seen dépense yi di ci def. Ci yëguñu ne li ñuy def carte la. Nañu xam ne carte dafa xaraam, ci loolu système carte la. Lan mooy système carte bi? Bu dee SMS bi 400 nga koy def, ci misaal, bu 1 million bi envoyé ay 400, am nañ leen 400 millions. 400 millions ñu jënd ci benn 4x4 bu jar 7 millions, joxe ci ñaari 300 mille, ñoom ñooy gañe xaalis bi, dagale xaalis ñun ñëpp nag. Mbokk yi, nit ñi ni ñu ñàkkee, ñuy fas yéene ñenn di dund seen biir ci benn système bu doy waar. Sëriñ bi nee na mi ngi koy naqarlu. Képp koo xam ne yaa ngi yaakaar Cheikh Amadou Fadal, képp ko yaakaar Sëriñ Touba, bu dee xamoo woon ne loolu carte la, na nga ko bàyyi, carte la, bu ko jëfandikoo ti. Képp koo xam ne nag xamoon nga ko, da nga ko doon jëfee, na nga bàyyi xel ne carte Yàlla nee na dafa xaraam te sobe la, nañu ko moytu, nañu ko wattandiku bu baax a baax. Li ngi déggee mooy li nga xam ne moom mooy am na lu yëkkati ko fan yi, moom mooy liñ naan ku rey ñu rey la, ku rey ñu rey la, muy reyin woo xam ne l'islam a ko tëral, l'islam noonu la tëral. Léegi nag loolu nag loi la ak dana jàll assemblée, danañ ca wax ak sëriñ bi waxee wut ci façon boobu. Fan lay waxee mooy ñenn ci ay nit ñoo xam ne léeg-léeg nga dégg ci ñu profité ci wax ci l'islam lu ñaaw, lu doy waar. Mooy loolu affaire charia la, dafa xewi, affaire charia la, contexte ba mu amoon amatul, maanaam di ca doyal l'islam doyadal gu doy waar. Sëriñ bi nee na mi ngi koy naqarlu. Ñaareel ba, am na ñoo xam dañuy profité naan da l'islam dafa bëriwul yërmaane, dafa amul yërmaane. Déedéet, Yàlla mën a sàkk ca ba nga lay sàkk amoo nit goo dara, nit goo dara. Ku ëpp yërmaande, bu la sàkk doon doo am, bu la joxul woon ngay noyyi doon noyyi, bu la rayoon fi saasa nga daal di faatu, bu la feebar la woon nga daal di feebar. Kon borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo la defal lépp ci ay xéewal, kenn mënu ko ëpp yërmande ci kaw ci yow. Kon nag li mu ne nii la na la, bu ñu demee ba sunu doye di àgg ci mënuñoo jëfandikoo sharia ci réew mi it, nañu bàyyi xel ne ab jullit wërta yegg ci doye di banaan sharia dafa xewee, sharia waruñ koo jëfandikoo ci réew mi. Déedéet, wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul faasiquuna al kaafiruuna zalimuun. Borom bi subhanahu wa taala wax ci ñett yooyu yëpp yoo xam ne ab jullit bu dee mënu ko it, na bàyyi xel ne nekk na ci xolam, bu sañoon àtte woo sharia, bu sañoon àtte woo l'islam, waaye ba nga xamee ne nekk na ci diggante boo xam ne mënu ko te mënu ko jox boppam, na koy naqarlu ci xolam, waaye bu mu àgg ci doy dal l'islam ba naan nag l'islam daal moom dafa xewi. Te léeg-léeg nga dégg ko ci ñoo xam ne dañu doy waar lool, ndax dañuy jege lool.
Loola moo di bisub tey bii ak bis bi nga xam ne mooy bis nga xam ne ci la ñu ubbee woon jumaa ji ci 1963, dajeeg bis bi nga xam ne tey mooy bis bi Sëriñ Fallu baaxee àdduna, dikk ci biir àdduna. Ñaari bis yooyu nga xam ni bisu taarix la. Loolu Yàlla mi dara tëwul moo nu ko baaxee, te la ma ca jublu mooy wane cër bu rëy bi nga xam ne Sëñ Fallu Mbakke am na ko ca diiwaan, ca barab ba nga xam ni fa la nit Yàlla yi daje. Loolu kon nu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, di xam leen nag nii jumaay ji nga xam ni moo nu fi dajale tey, Sëriñ Fàllu mi nga xam ni moo ko doon doxal dafa amoon ndigal. Ndigal la ñu bari dégg nañ ko. Ci 1925 la Sëriñ Touba woote ci Njaareem, Sëñ Fàllu, Sëñ Modou Moustapha ak mboolem kilifa yi, xamal leen ni jot naa ndigal lu jóge ci Yàlla ak yonent bi ngir ma def fii ci sowu jant jumaay joo xam ne ji mooy tontu jumaay jee nekk Madina ak Makka. Jumaay la joo xam ne ji doonuma ci dara, yéen ñi ma koy sant doonu leen ci dara, Yàlla ak yonent bi ñoo ko moom. Te na ngeen nekk ci guddi ak bëccëg, te na ngeen xam ni lu mënta ñàkk la, te na ngeen fexe ba saa bu noppee jumaa yi Njaareem ji na mel ni waañ ca jumaay joojee. Na ngeen xamit ni bu fekkee sàggan ngeen ci ba bañ koo def, Yàlla na yebal say bindeef yu ko def. Xamal leen ni jumaay ngoog joo xam ne ji képp ku ci ràññiku da nga tiim say moroom, képp ku ci des gannaaw da nga des gannaaw. Ba mbooloo ma jógee, Sëñ Tuubaa woo Sëñ Fàllu mu dellu si, mu ni ko yow day dag ma daan bind ay bataaxel, di ma yónnee ay ndaw, di wax ni dangaa bëgg ma liggéey loolu. Liggéey baa ngi noonu nag, ku dikk na la ci fekk, ku dem na la ci bàyyi. Yaa ngi mel ni ku jëm ci dëkk bu naqaree dem, ñu xàllal la yoon wa, gor garab ya, tamee suuf sa, dara desi wala lu nu nga waxu. Kere boo Sëñ Fallou déggee loolee, amatul jàmm, lenn rekk mooy itteem, mooy jumaa yi Tuubaa. Ñimeetul it tabax dara loo xam ne jëm ci doj la, defe neen doj yëpp jumaa yi Tuubaa rek lañ jëm. Mu nekk ca di itteem ba moo tax bi Sëñ Moustapha Mbacké demee àjjana, Sëñ Fallou taxaw, itteem bépp mooy tubaab yi nga xam ne ñoo téye woon autorisation yi ngir guerre bi, delloowaat ko ko ngir mën koo liggéey. Waaye tubaab yi nekk ca lañ newoon, loola moo di bañ yoonu murid. Bi ñu seetee seet ni mënuñu ko far, ñu ne kon nañ ko xajamal, nañ ko néewal doole.
Mu leer leen na ni boo xamante ni bii jumaa ji taxaw na ba àgg, kenn dootu mën a néewal doole yoonu murid. Ginnaaw nag ci jamono jooju ñu toll, mënatuñu woon jàkkaarloog sëriñ bi ni ko duñ la may nga teeluwaat jumaa ji, ñu tëral ay pexe def koote fas yéene jumaa ji dee su ko tàmbali mukk, wala bu dee àgg tey sunuy sët wala sunuy sëtaat koy àggale. Ba loolu amee ñu tàmbali ràbb ay sàqi gàllankoor. Sàq mu njëkk ma ñu ngi ko ràbb def ko ca Ndar, sëñ Fallou simbi ko mu daanu. Ñu ràbb meneen sàq ca Ndakaaru, sëñ Fallou buddi ko mu daanu. Ñu ràbb meneen sàq yóbbu ko Paris ci ministère de l'économie ni fii sëñ Fallou jotu yóbbu, te fekk na boobu dañoo xamul sëñ Fallou. Ndax ca yooyu jamono fekk na réew mi di war a fal député boo xam ne bi mooy dem taxawal Sénégal ca France. Ñaari nit di ko xëccoo, Senghor ak keneen. Ñaar ñi ko xëccoo, kenn ku ne jëm si sëñ Fallou ngir bëgg mu jàppale la. Sëriñ Fallou woo ñi ko jigéen ni leen jumaa ji rek kay sama yitte, ñaar ñoo ñu xëccoo réew mi de bu ñu ñëwee ku ci tudd jumaa ji rek yaa koy jël. Lii la leen sëñ Fallou wax. Ba nga xamee ni ka doon xëccoo ak Senghor moo jëkk a ñëw, Sëriñ Fallou woo mbooloo mépp ñu dem ca sowu jumaa ji, mu teeru ko, ñu jox ko taabal, mu taxaw wax. Waaye ba mu waxee daa won ginnaaw jumaa ji jublu sowu. Ba mu waxee ba noppi waxul dara lu jëm ci jumaa ji. Sëñ Fall daal ni ñi ma dagal accam. Senghor war a caa tegu. Ba mu ci waree tegu, sëñ Fallou daal di joxe ndigal la mu joxe woon. Mbooloo mépp la mu defaloon kooka, mbooloo mépp dikk taxaw ci wetam. Kooku di Senghor. Keroog la Senghor ak sëñ Fallou mas a njëkk a gise. Senghor yëg ci taabal yi ngir dafa gàtt te bëgg ñëpp koo gis noonu toll, ndax jooje jamono moo daq bay ci réew mi, ëpp ci lu mu cee bay. Loolee lépp la boole dugal ko ci li nga xam ne mooy jumaa ji, muy ay lim yoo xam ne ma ni su ko tudd. Bi nga xamee ne loolu am na, ñi nga xam ne ñooy architecte bi ak entrepreneur bi, sëñ Touba, sëñ Fallou ni mu leen fayee laa bëgg ngeen xam ko, ndax sëñ Fallou mës am compte ci banque bu muy fay jumaa ji. Benn dërëm mësu ko dénkaane ci banque, lépp fii la ko daan ci barab bi. Saa boo xamante ni bii fay jot na, ñu ñëw daal di jox li nga xam ni moom dañu war a jox architecte bi, ñëw ànd ak entrepreneur bi. Entrepreneur bi wane li mu liggéey ñaata la, architecte bi segg ko, génne ci ñaqu taalibe yi, muy doj yi ak suuf yi ak ndox mi ak maneebar yi, la ca des di nangam ci million. Sëñ Fallou woo leen, baraag bii ci newoon ci kër gi fa la daan toog. Fekk ba nañ daata ñëw, xam na ñaata million la war a fay, mu jox ndigal sëñ Baye Sall mi nga xam ne moo jëkkoon yor xaalis bi. Gannaaw gi ñu teg ci sëñ Daam Diop, gannaaw gi di sëñ Bousso Soxer, ñu indil ko saako yooyu ci kanam. Architecte bi toog, entrepreneur bi toog, ma toog, sëñ Fallou fab ca loxo bu tedd ba di fab ci saako bu ne, mu fab ca ab lam lim ab liaas jox ma ko, ma wàññi ko ba noppi jox ko architecte bi wala ingénieur entrepreneur bi, ñu dugal ko di ko fay. Noonu lañ ko defee fay ba mu jeex takk. Kon nag dama bëgg loolu àdduna bépp xam ko, na ñëpp xam ne sëñ Fallou kenn deful dara ci jumaa ji ku dul ñaqu taalibe. Loolu dafa mat a xam, ndax léegi la amee xëy yu génn yoo xam ne jaaduwul, te ku xam rek a koy wax. Waaye sëriñ Fallou mos a nangu benn 15 wala benn suuf dugg ci liggéey jumaa ji bu dul ñaqu taalibe. Loolu nga xam na ñu xamit ni li ko booleeg Senghor du dara lu dul jumaa ji, ndax bi nga xamee ni bëgg na lii am, Senghor ñëw liggéeyal ko, jaayante dama loxol tubaab yi ba ñu jox ko liggéey bi. Loolu la ko sëñ Fall fayee. Waaye seen diggante doon xaalis, doon daraja, doon politique, doon farfarloo. Liggéeyal na sëriñ Fallou, sëriñ Fallou fay na ko fay koo xam ni kenn mësu koo gis. Kon nag nañu xam ni fii ci Sénégal di réew moo xam ne mii réew mu tumuranke la ci koom, amul pétrole, amul essence, amul mbenn mbell moo xam ne dafa ne ci suuf si. Benn mbell ndimbal rek la muy gerte, te benn yoon lañ ko béy ci at. Réew mi ku fi mën a def lii si sëñ Fallou def, loolu wane na ni menn réew moo xam ne mii dafa taxaw am pëseef te nga xam ni lépp mi ngi ko jëme ci Yàlla, mën naa def loo xam ni kenn mënu ko def. Loolu mooy jëf ji. Moo tax Touba ci boppam, li nga xam ne mooy jumaay Touba ji, na ñëpp xam ni ndam lu murid la naam, ndax ñoo ko bi liggéey, waaye yemul foofu. Ndamul ku jëkk dëkk Sénégal la, ndamul ku dëkk Afrique la, ndamul jullit yépp la.
Te loolu Senghor mi nga xam ni moo seede na loolu, ndax wax na ni ci benn discours bu mu def, wax na ni murit yi ñoo liggéey jumaa yi Tuubaa ci seenu ñaq. Moo ko wax. Ñoom nee na ñoo ko liggéey ndànk-ndànk, suuf bu ñu teg teg beneen, dërëm bu ñu teg teg beneen, bakkan bu ñu ñàkk ñàkk ci beneen, ndax jaay nañu ci seen deret. Looloo tax dégg nga murit jumaa ji am valeur bi mu am. Léegi nag jamono ji ñu toll, ca jamono yi koy sëñ Fallu ubbi, booba mboolem jumaa yi ci àddina, gannaaw jumaa yi Madina ak jumaa yi Makka, jumaa yi Tuubaa ci ëppoon, moo ci gënoon rafet. Fii nu toll it ba tey, mboolem jumaa yi ci àdduna, gannaaw jumaa yi Makka ak jumaa yi Madina, bokk na ci jumaa yi ci gën a rafet. Sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko def ba mel nii nag, loolu dafa bëgg nit ñi xam ko. Architecte bi dafa tegu woon ci sëñ Fallu rek, jiituwul woon di def. Sëñ Fallu ko defal nii, defal nii, defal nii, ba moo do mel nii. Te sëñ Fallu royul kenn ci jumaa yi, toppandewul kenn ci jumaa yi. Sëñ Tuubaa moo defuk leer ci moom, mu tibb ca leer googale ci xelam ak ko xarañam ba liggéey liggéey bi nga xam ne àdduna bépp ñu ngi toog tey di ko yéem, taar bi ak melo yi. Loolu nag sëñ Fallou wane na murid mooy lan. Jërëjëf.
Sëñ Abdou Fatah ak rakkam ñëpp a ngi nii ci ginnaawam. Jàppale liggéey sëñ Fallu. Yàlla nga yàgg doon sëñ Fallu. Sëñ Abdou Fatah mii nag addiyaam bu ko daa jox Seex Modou Moussa Fallilou, nu ànd da ciy boole waale almet. Ma ne ko sëñ bi, almet gi loo ci jublu? Mu ne ma boo ko joxee addiya ji boole ci almet ji, damaa bëgg ni ko moo ko moom, bu ko neexee na ko taal. Loolu la def ci Cheikh Modou Lamine Bara, waaye bi mu yegsee ba ci yow nag, mu ne lu ma doon def ca sama ñaari mag yu baax yi, seen sama yéene yëggul woon, naa ko yëgale ci yow. Duma ko bàyyi ak taalibe yi mukk. Kenn gënu may taalibe sëñ Fallu ba ci tant bi nu toog. Xool leen tant bi ni mel. Dañ boo ko waxee taalibe yi def ko, waaye naa ko liggéeyal sëñ Fallu. Xaalis borom nit ñi ba nga si sëñ Mbàkke Maara Cheikh taalibe bi nag dañ koo doon. Coow li, coow li, ku jariñ sëñ Bamba rek Cheikh Fall sama ku jariñ sëriñ bi ak koo mën a doon ak foo jógee, Cheikh Fall la ko woon. Taalibe bi dañ ko doon. Cheikh Fall sama bi moo wane sëñ Bamba, waaye sëñ Fallu sa baay moo wane Cheikh Ibra.
Nun nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa moo defaroon ba noppi. Ndax kat Cheikh Modou Fadal mos naa wax sëñ Bara Diène ne ko sunu waa ji li bokk nitu àddina yii, nitu ko àddina ba lu takkalee ndomba, saa boo xam ne ba nga xam ne da koy teg mbagg, nee na da koy yolomal ba mu ni pëndëng. Sëñ Tuubaa nag ku mu takkalum ndomba, bu ko xoolee muy xaw a yolom, bu xëy da koy gën a dëgëral. Loolu Cheikh Modou Fadal moo ko waxoon sëñ Bara Diène. Kon nag la ma koy waxaat ci loola moo di mu gën a jéggale te yërëme. Cheikh Modou Fadal kat mos naa toog ca Madina bi nga xam moom sëñ Ebo mi fa la nekk. Ñu topp sàcc ba sàcc ba si ñu teg seen i jaasi yéen yoroon bay sëñ bi nii lu mu doon. Ñu ne kii dafa ñëwoon ca sunu kër luubal fa. Sëñ bi wax leen ne lu mu fa jël ma fay ko, ndax saa bët yi moo nanguwul gis ku ñuy bugal. Kon nag waxal président nekk muy jéggale te jëlale. Nun nag Sëñ Tuubaa fal na comme ni ko Cheikh Bassirou waxee, koo xam ne kii loo gën a doon mag sa teraanga gën a dolli ko, Sëñ Tuubaa nu ko defal. Te ku dul falu Sëñ Tuubaa ku ne loo gën a doon mag da ngay gën a màggat ba xëy dootoo mën a dara, boo dee sa res dootoo mën dara. Kon nag Sëñ Tuubaa fal na ba noppi, noo ngi koy dénk mu gën a toppatoo mbooloo mépp, Sénégal, sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp, rawatina nun baykat yi nag. Nawet baa ngi jub, amuñu aw jiwu, matériel am baykat yi amuñu ko, na woyefal lépp, ndax moom kat nit ku bari yërmande la. Waaye nag mbirum baykat yi ak nawet beeg li bu mu ci gisoo kenn, na ko def ci coobaral boppam, def ci yërmande. Loolu noo koy wax loolu. Noo ñaan nag suñu borom yi xam dara tëwu ko ci daraja Xaadimu Mustafaa mi suñu yaakaar tegal nag, waaye borom bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko moo jóg boromam, suñu borom may nu nawet bu baax bu teel te barkeel te ndox mi ñëw te bañ ca bañ a lor. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatu.
Léegi ñu tàllal sëriñ bi ñaan. Mbàkke, sëriñ bi sañ naa maye meew, waaye jàpp ci jur gi maye ki moom jur gi rek ko ko sañ ne ñëpp tàllal. Ma dikkee tàllal.
Ñépp naa ko Mbàkke, yow mi xew te tekki, ñoo ngi ñaan nga tekkey fitna ji fi joore.
Rambu rafle dem nañ ba ni mengu dootuñ del si Mbàkke yaa sañ li di ay jaloore.